أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل فاسأل بني
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo defee saa su nekk rek. Seen émission Kaddu Daara yi dellusiwaat nañ ci fii ci daara ji nga xam ne moom moo di Mahadul Cheikhul Khadim li tahfizil Quran wa tarbiyatil Islam. Ñu fekk fii Serigne Djily Niang, macha allahu, moo nekk fii ci Escale Urbam, di daara ju am solo. Tey moom lañ fas yéene àndal ci émission Kaddu Daara yi comme niñ ko baaxoo defee saa su nekk rek. Incha allahu rabbi dinañ dugg ci biir daara ji, lépp loo xam ne itam taataan nañ ko fi rek ci biir daara ji des na leen ko digtal comme niñ ko faral di defee saa su nekk rek. Nuyu nañ ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di waa équipe Kaddu Daara yëpp, di leen ziyaara. Du nuyu itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di partenaires yu am solo yi nga xam ne ñooy jàpp ci daara yi, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu fayal ñu leen. Yëg nañ bu baax a baax, macha allah, ci daara yi nga xam ne saa yuñ fa rombee rek ngeen yëkkati seen alal def fa, jàpp yi jàpp ci itam te Yàlla rek tax. Kon mu mel ni ki ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ñaanal Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal ba tax ngeen def fa seen alal. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax mu fayal ñu leen. Képp koo xam ne daal yaa ngi jàpp ci daara yi ngir Kàddu Daara yi, ngir Yàlla rek tax, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal, di la ñaanal suñu Borom mu fay la. Kon xam naa dañuy jaar ànd ak Serigne Ablaye rek daal di dugg ci biir daara ji nga xam ne moom mooy daara Cheikhul Khadim, daal di seeti tout tànk yi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng Alquran, góor ñeek jigéen ñi, macha allah. Xam naa rek buñ demee ba ci biir dinañu leeral li nga xam ne moom moo di taarixu daara ji. Kon sëñ Ablaye, ñu ànd ak waa Mafatihul Bichri dugg ci biir daara ji, incha allah.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله، واسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا، واطرد لنا الجن والشيطان يا الله، وكملا كل ما ندعو ونقصد، وهب لنا كل ما نختار يا الله، وارد لنا كل ذي صعب وذي حرج، ويسرا كل ذي تحصيل يا الله، طول لنا عمرنا، صحح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، والطف بنا وقونا وكلنا، وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم، واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi fii ci daara Cheikhul Khadim, fii ci Escale Urbam. Ñu ngi toog ak soxna Layla, macha allah, moo yor fii daara jigéen ñi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission Kaddu Daara yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay bu baax fii ci daara ji. Waaw, man nag maa ngi tudd Soxna Layla Silla. Man maa nekk fii ci daara Cheikh Khadim, man maa yor xale yu jigéen yi. Waaw, man maa leen di jàngal.
Jërëjëf soxna Layla, ziar nañ ko bu baax a baax, macha Allah. Moo nekk fii ci daara Cheikhul Khadim, yor daara jigéen ñi. Soxna, buñ doon laaj soxna Layla moom mooy kan?
Soxna Layla nag jàngalekatu alxuraan la. Waaw, man yàgg naa jàngale alxuraan. Maa ngi doon jàngale Poroxaan depuis 2005 bi daara ji ubbee, daara Maam Jaara, foofu laa nekkoon. Maa ngi fa jógee 2015, def naa fa 10 ans. Bu ma fa jógee nag, booba laa ñëw fii sos daara jigéen fii ci daara Cheikh Khadim. Waaw, maa ngi ko commencé début juillet 2015 laa commencé daara ji, waaw.
Kon jamono bi ñu toll, daara ji ñaata at la war a defagum ci jigéen ñi?
3 ans la defagum fi mu ne nii.
Naka nga gisee njàngalem xale yi?
Waa, njàngale bi moom yomb na, yombul. Jàngale alxuraan moom, comme ñun ñu ngi ciy bëgg a yàgg, wax dëgg plaisir la si ñun. Ñu ngi, waa, ñu ngi koy def, amuñu ci benn problème tamit. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax daal.
Comme Poroxaan nga nekkoon, méthode bi nga xam ne moom leen nga doon jàngale foofu ci daara Poroxaan, bi nga ñëwee fii moom ngay eggali, wala da nga ñëw fii fekk daara ji yor seen beneen façon jàngale?
Waa, bi ñu jógee foofu, méthode bi benn la. Méthode bi ma yoroon daara Maam Jaara moom laa continuer fii. Heure yi rek nag moo changé, mais amul différence ak benn méthode bi la ba léegi. Méthode bi ma doon jàngalee foofu moom laay jàngalee fii ba tey, moom laay jàngalee ba tey.
Buñ la doon laaj kan mooy sëñ Jiri Ñang, loo ñu ciy wax ak lan moo lii ak moom ba ñu nga ñëw ci daara ji?
Waa, sëñ Jiri Ñang sama borom kër la, sama borom kër la. Man nag maa ngi nekkoon Poroxaan, foofu laa doon jàngalee. Maanaam li tax ma ñëw ci daara ji sax, loolu moo tax ma bàyyi Poroxaan, moom moo tax ma bàyyi Poroxaan ñëw di jàngale fii, parce que daara ji daf fee nekkoon, jigéen nekku fi, moom rek moo fi nekkoon. Te xam nga daara mënut a ñàkk jigéen. Waaw, loolu moo tax bi ñu demee ba nga xamante ne nii xam nañ ne liggéey bi Poroxaan ak liggéey bi fii benn la, te jàppale ko tamit ni ñu jàngale alxuraan waree noonu la ñu waree, moo tax ñu arrêté jàngale Poroxaan bi, ñëw fii continuer fii pour jàppale ko ci daara ji. Waaw, moom it mu jàppale ñu bu baax, biir ñu daara jigéen fii pour ñu continuer suñu liggéey.
Waaw, daa mel sëñ bi ko jàppale na ndax yaa ngi koy wax di ree. Kon xam naa danga ñuy wool benn tuut tànk rek mu daal di ñuy tare alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة طه مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. صدق الله العظيم. Poste Thiaroye.
Yaag sa yaay, ku dàq jàng alxuraan? Yaa dàq jàng alxuraan sa yaay? Soxna si, soxna Layla, am nañ mbégte bu baax a baax, macha Allah, bi xale bi tare alxuraan, jàng ko itam ci tajwid. Waaye bëgg nañoo xam, xam nañ ne Poroxaan nga nekkoon doon fa jàngale, ndax wax nga ko léegi say biir wax. Waaye yow sa bopp bëgg nañoo xam ban, maanaam ban daara nga jaar fa nga jàngee alxuraan.
Waaw, man maa ngi jàngee daara yi soxna maam Awa Dem bu Kër Massar. Mooy soxna Maawa moo nekk directrice bu daara yi maam Jaara bu Poroxaan. Waaw, moom moo ñu jàngal alxuraan, moom moo ñu yóbbu Poroxaan tamit. Waaw, ñu koy sant bu baax, macha Allah, parce que lu nekk ci ñun tey rek moom moo ko ci def.
Ndeysaan, bëgg nañ bu baax a baax, gën a am mbégte ndax soxna maam Awa Dem day sunu idole. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, di ko ziyaara. Dem nañ ba daara ja, macha Allah, mu di daara ju am solo boo xam ne ñu ngi jàngale alquran bu am solo, di ko jàngale ay tuut tànk. Am nañ mbégte bu baax a baax. Kon xam naa dañuy bàyyi rek nga indiwaatal ñu beneen tuut tànk mu tare ñu alquran. Waxoon naa xale bee moo sañse, mais yow tamit sañse nga. Dañoo tudd?
Soxna Fatima.
Soxna Fatima, foo dëkk?
Golf.
Papa ak sa yaay, ku la si gën a?
Sama yaay.
Sa yaay moo la gën a? Xanaa moo dàq jàng alxuraan sa papa?
Déedéet. Dara.
Aca tari ñu alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الواقعة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، وكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
وفاكهة مما يتخيرون. ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. جزاء بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Waaw, kii nag Mouhamed Gueye la tudd. Moom boo gisee mu nekk ci classe bi, parce que daara ji ba mu commencé comme yàggul noonu, jigéen ñi bareeguñu, moo tax ñuy jàpp ci góor ñi daal, ñu jël ci dolli ci góor ñi tuuti, dolli leen ci classe bi pour ñu mottali classe bi. Loolu moo ko andi si suuf, waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة المؤمنون مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Kaddu Daara yi. Jërëjëf soxna Layla, macha Allah. Lii buñ ko gisee rek dafa mel ni ki sunu xel dafay dal ka ne l'islam fa mu nekkoon ba tey mu nga fa. Xëy na jikko yi ñoom ñoo changé, waaye mel ni ki jigéen la nga xam ne moom la ñu yaakaaroon ci moom ba tey mi ngi fi, ndax mi ngi defare, ndax dégg nga xale yi macha Allah tajwid bu am solo bi nga xam ne moom lañ fi jàng ci alquran, waaye day wane ne itam mokkal nañ li nga xam ne moom la ñuy jàng mu di alquran bi, waaye itam ànd nag li nga xam ne moom moo di tarbiya. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la jaajëfal, di la jox itam nga daal di joxe sa kàddu yu mujj yi nga xam ne da nga koy dénkaane jëmale ko ci soxna yi, ci parents yi nga xam ne ñoom ñooy yaay xale yi, ñoom ñooy papaay xale yi, ay ndénkaan daal yoo xam ne da nga koy dénk soxna yi ci ni ñu war a taxawoo seenu njaboot ba ñu jàng alxuraan.
Na si ñi sant Yàlla bu baax rek, di leen sant yéen tamit. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant yéen tamit. Waaw, li nga xam ne moom la ñuy dénk soxna yi mooy xale yi moom liñ leen di sant rek mooy ñu góorgóorlu ci jàng, ak it li nga xam ne moom lañ leen di digal, ñu xam ne lépp seen njariñ la, ñu góorgóorlu ci. Parents yi tamit li nga xam ne moom lañ leen di dénk mooy doom da ngay jur rek, mais xamoo fan lay mujj. Léegi li nga xamante ne nii moom nga ko mënal du solol ko yére, du satisfaire ay besoin am. Li nga xam ne moom nga ko mënal mooy nga yar ko ba fu mu nekk, fu mu dem ci àddina man fa nekk, parce que àddina bi doy na waar torop. Bu fekkee da ngaa jël sa doom teg ko ci sa wet rek, lu mu bëgg nga def ko, Yàlla rek moo xam, xamoo fan lay mujj suba, ndax dana ko mën a supporter wala du ko mën a supporter. Boo gisee nag ñuy jël doom di yóbbu si daara, loolu moo tax ñu koy yóbbu. Suñu mbokk yi nga xamante ne ni nag ñoom ñoo nekk ci daara yor xale yi comme man, li ma leen di dénk rek mooy que ni ñu góorgóorlu ci xale yi, man may leen affection tamit, Parce que lu am importance la ci donga bi nga xam ne moom lañ la andil. Xale bu la ñemewut doo ko mën a yar, parce que doo xam li nekk ci moom. Waaw, loolu tamit lu ci am solo la, ñu ngi leen koy dénk bu baax, ñu bàyyi xel ne yar bi moo ëpp importance fuuf jàng bi. Lu muy baax baax, yar bee ko ëpp, moo ko ëpp solo daal. Ñun moom wax dëgg Yàlla ci loolu lañuy gën a bàyyi xel, ci yar xale bi ba fu mu dem suba dina fa mën a nekk. Li nga xam ne moom la soxla ci affection bi ko parent am war a jox, ñu jox ko ko tamit, parce que daara rek daara nekkul ne dem jàng alxuraan ñu lay dóor, buñ paree xas la, déedéet. Xale da nga koy uuf pour nga xam jikko yu ñaaw yi nekk ci moom ba nga mën ko dindi. Loolu rek lañ am ci loo xam ne moom lañ doon dénk. Rek la ñuy tàggoo, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant suñ ñaari waajur yi, di sant soxna Maa Awa Dem bu baax a baax a baax, parce que tey buñ mënee toog fii tey yor micro bay wax ci lislaam, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Di sant it koo xamante ne nii kenn la ci man, muy sama yaay bi nga xam ne moo ma yar, bi ma booleeg soxna Maa Awa Dem, parce que tey amaana bu fekkoon ne yóbbuwuma ci daara ji, xëy na lii ma xam du ma ko xam. Te it ba tey fii may waxee ak yow, heure bu ma gersoo day mel ne doom laa joo xam ne damaa toll ci nàmp ci ay loxoom. Lépp lu ma bëgg su booba ngoon dina ci taxaw. Dafa mel ne bu may xool daal dama naan ko man maa, day mel ne man maa ko gënal doom jum jur. Sama tante la, moom moo ma yar. Maa ngi koy sant bu baax, di sant sa njiiri tamit, di ko sant bu baax, ndax moom tamit ku jàpp ci suñuy mbagg la, bàyyiwuñu benn yoon. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf soxna Layla, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, ci njàng meeg njàngale mi, macha Allah, am na solo ci tuut tànk yi ñi nga xam ne noonu la leen di taxawoo. Kon fii mooy daara Serigne Djily Niang, daara ji nga xam ne moom tuddee Seexul Xadim. Ñi nga xam ne ñoom leen doon wat moo fare ci wàllu jigéen ñi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal ci taxawaay bi. Kon mbokk yi, dañuy wéyale rek ànd ak yéen ci seen émission Kaddu Daara yi, incha Allah, gën a dugg ci daara ji, daal di xuus, ndax tey nag macha Allah dañoo ànd ak sunu yaay daara, dañoo ànd ak tey suñu professeur bu jigéen mu di soxna Maam Jaara Touré. Tey moo ñu indi ci daara ji, macha Allah, macha Allah, moom parent la ci daara ji, moo ñu fi andi tey di ñu wan liggéey bi. Xam naa ne incha Allah bu dee nangul nañu ko rek, incha Allah dinañ def ak moom interview bu am solo ci diggante ki nga xam ne dafa yëkkati doomam yóbbu ko ci daara, ban njëriñ la ko mën a amal xale bi ak waajuram ak oustaz ba koy jàngal, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ba tey ñu ngi fii ci Scat Urbam ci daara Cheikhul Khadim. Ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne moom moo di borom daara ji di Serigne Djily. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission Kaddu Daara.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa sallallahu wa sallama ala xayri man ursila rahmatan lil alamin, sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen balu xaq, di nuyu nag waa Bichri TV ak mboolem ñi nga xam ne ñoo koy seetaan. Waaye nag di jiital ci nuyoo bi soxna si nga xam ni mooy soxna Jamilatu, di def émission bu am solo bi ak sax yeneen yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy suivre ci seen télé bu am solo bi. Lépp rek ngir nekk ci service Cheikhul Khadim, te service Cheikhul Khadim nag mooy service l'islam, ndax moom mbiram leeraloon na ko, liggéeyal l'islam rek ko taxoon a jóg, delloo siwaat yiñ ci fàtte woon te bàyyi ko, waaye it liñ ci dolli te bokku ci mu dindi ko. Moom mu jaddit la Cheikhul Khadim, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Waaye bala ñoo jàlle it ñu siyaare suñu sang bu tedd bi muy xalif général de Mouride, Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér, di sant di bég ci moom la lool, ñu ñëpp bégee ci moom, ndax macha Allahu taala xam-xam ba rafet na, waaye yàqut ci murit ga dara. La sëñ Mbay Jaxate doon wax moom dalu ko, wax naan xam dana tee dem, am dana tee dem, di ñaan ne yii bum ñu tee dem, moom nag dalu ko. Xam-xam ba nam toll na la taalibi ko toll, macha Allahu taala. Kon ñun ñëpp war nañoo maase roy ci moom, ci xam ni xam daal xam lu am njariñ ci jëfe ko. Xam yëpp nag loo xam ci lu baax te jëfewu ko amul njariñ, te xam Seyxul Xadim, jëfe ay ndigal la, bàyyi ay teram, ñun jàpp nañ ni dara gëru ko, ndax Seyxul Xadim mooy lislaam. Kon soxna si ñu ngi leen di daral fii nag ci ni nga ko waxee léegi Scat Urbam, ci daara Cheikhul Xadim li tahfidil quraanil karim wa tarbiyatil islamiya, muy daara joo xam ne nag dañ ko sof rek ci liggéeyu Cheikhul Xadim bi nga xam ni moo digle woon ñu liggéeyal ko ci alxuraan, waxoon ni ci la ndonoom nekk.
Ginnaaw ñun nag ci waa këram lañ, ci dongo yi gën a xeebu lañ bokk fële ci kër sëñ Modou Fadiama muy suñu maam. Ñuy siyaare sax bu baax foofu sëriñ Cheikh Ñang mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Modou Fadiama, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ak mboolem ay rakkam. Waaye it di siyaare it waa kër Cheikh Saleh, ndax Yàlla dogal na fa lañ yaroo, ka ne ca bopp ba di sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou ak mboolem ay rakkam, Cheikh Moustapha, Cheikh Mouhamadul Bachir ak ay rakkam yëpp, Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye nag suñu sëriñ yu bopp bi nga xam ni ginnaaw sëñ bi ci moom lañ jokk, muy sëriñ Jili moom sëriñ Saliou Mbacké. Kon daal ñu ngi siyaare bokk murit yëpp fu ñu mën nekk, di leen balu xaq te di leen ñaanal liggéey yi ñu taxawee ngir Yàlla ak liggéeyal Cheikhul Khadim, Yàlla nañ ca daje ngërëmal sëriñ bi te Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Djily, buñ doon laaj kan mooy Serigne Djily Niang, lan la ñuy wax ak lan moo tax mu taxawal daara?
Ah, sëriñ Djily Niang de xanaa li ma la wax léegi rek, ndongo Cheikhul Khadim la rek, kenn ci taalibe sëriñ Tuubaa yi la, di xeñtu mbóoram, di xeñtu mbóoram. Xëy na nag ni ma ko waxee léegi rek, bu dee fuñ fekk baax ak fuñ juddoo mooy Touba Kër Ñang. Suñ waajur di sëriñ Modou Khady Ñang, di doomi sëriñ Modou Fadiama. Sëriñ Modou Fadiama bokkoon ci mag ñi nga xam ni ñoo toppoon Cheikhul Khadim, di woon juróom-ñetteelu njébbal ci Cheikhul Khadim, di woon mbokkam mu ko jege. Waaye nag Cheikhul Khadim li ciy maye dara mooy dib taalibeem te déglu ko, ndax ragal naa ne ba muy ñëw ci moom, xëy na am na yeneen yuñ ci mën a wax, waaye nañ ko dagg foofu daal. Am na xisa yu ci jaar yuy wane ni Cheikhul Khadim moom lii mën a jariñoo ci moom mooy dib taalibeem. Kon daal doomi ay ab taalibe buy taalibe Cheikhul Khadim, loolu daal mooy jaaru jaaru bi. Bu dee ci wàllu waajur wu jigéen it, sëriñ Soxna Fatou Fall mooy sama waajur, moom it di koo xam ni it ci waa Pire la mbaa Mbamp na Fall, nga xam ni mooy jur suñu waajur sëñ Babacar Fall mi nga xam ni ñëpp xamoon nañ ko ak Cheikh Mouhamadul Fadil. Kon foofu mooy suñu sosuwaay ci wàllu deret. Waaw, li waral ñu taxawal ko it mooy ñun loolu lañ fekk baax. Daara ji cëslaay la ci daara jañ fekk rek, ndax ñooñu ñu tudd, mboolem mag mu sëñ Tuubaa yaroon dalaa yaroon ci lan? Yare ak jaamu Yàlla. Yare nag dara da caa jiituwut xamal ndaw ñi téereb Yàlla bi, ndax dañuy wax ni taalimu sigaar kitaaballah yutfiu ghadaballah. Jàngal ndaw ñi téereb Yàlla bi dafay fay marub Yàlla ci kaw suuf. Te Seexul Xadim ñëpp xamoon nañ ni njariñ la lu amul lor. Moo tax bi mu bëggee xettali jaam yi, mu njëkkee ci ñoom ñu yar leen. Mu yar leen ci lan? Ci li ñuy jiitu, nga xam ne bu jiitoo ci nekk ñu rafet njort ci moom bu baax, muy alxuraanul karim. Waaye nag teg ca wàlluk tarbiya, ndax ñun Yàlla dogal na suñ waajur ginnaaw bu ñu jàngee alxuraan ba daanaka alxuraan ja noppi, ndax ca Tuubaa Kër Ñang googu lañ dalee, suñ mag bu baax di sëñ Abdul Aziz moo ñu dalal jàng. Ñu jógee fa jaar ci sëriñ Fallou Mbay, ñu koy wax sëriñ Fallou Mbay kurus, yal nañ ko Yàlla fayal, mu def ci ñun alxuraan. Ñu jógee fa dem kër sëñ Saliou. Bu ñu demee kër sëñ Saliou nag, alxuraan yi ñu toppaat ko, jaaraat ci weneen yoon ba bindaat fa ab kaamil, nekk ca daara tarbiya ja. La tax ñu def ko nag mooy loolee sëñ Saliou defoon ci ñun, ci ni al sëñ Touba nii la daan yare, mooy lan? Ak tarbiya yii mënu caa ñàkk. Dañuy jàng alxuraan di ko mokkal ca ña ci toll, waaye di jàng xam-xamu diine ngir denc ak réer, waaye di liggéey ca tool ya. Te loolu mooy xidma. Xidma boobu nga xam ne Cheikhul Khadim moom la indi woon, loolu la sëñ Saliou nekkoon. Moo waral ñun ba ñu fa jógee it, Yàlla dogal 93 ba ñibbisee ca kër ga, ca kër ñang, fa lañ tàmbalee sos daara ji. Daanaka defuñ fa at, ñu ñëw Dakar fële, sëñ Modou Guèye mi nekk Parcelles Assainies, loolu ña ngi fa ñëw 94. 94 lañ ànd ak moom di liggéey ba Yàlla dogal nag 96, le 2 février 1996, mu boole ci ñi nga xam ne dañ leen a beroon, boole bàyyi leen ak seen ak daara. Booba it ñun rek ñoo fa nekk di jàngale. Ñu daal koy tàmbali nag wéy ak suñ bopp. Moom it ñu di ko ñaanal bu baax, ndax macha allahu taala bu dee ci wàllu jàngaleem internat yu bees yi ñu xam, nga xam ni xale bi day fay toog ci benn barab, am lu waajuram di barkeeloo, jàngalekat yi man caa sukkandiku ak ñeneen di toppatoo. Loolu bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a révolutionné fii ci Dakar. Kon jàmbaar la yoo xam ne ku tudd loolu it doo ko fàtte. Kon foofu lañ jaar ba jógee fa nag 96 ñu sos daara ji, tuddee ko daara Cheikhul Khadim li tahfizul Quranil karim wa tarbiyatil islamiyya. Loolu daal foofu la daara ji jaar ba nëgëni nag. Yàlla ñun rek ñoo fi nekkoon, waaye léegi Nekk na sax ñetti daara lañ mën a wax, ndax fii ñu nekk ci Scat Urbam ñaari section la, mooy section góor ñi, ñi nga xam ni ñoo fi nekk ci ay góor ak i jigéen, mooy daara ji nga xam ne soxna Layla mi ngeen doon laaj léegi ci suuf moo ko jiite, moom it di suñ soxna, waaye nekkoon fële ci Poroxaan, jàngale fa lu yàgg, ba mu yàgg mu ñëw ngir jàppale ñu, ànd kook ñun, ñu sosal ko barab boobu mu continuer ak moom. Ak nag bu yàggul fee ca Touba, ci suñu kër, tàmbali nañ fa daara joo xam ne it ci ji la jógee. Kon daal fi mu ne mën nañ ni ñetti barab la, benn ñaari moom la ñu roggale fii, ci kaw fi la góor ñi nekk, ci suuf fi la jigéen ñi nekk. Gis nga ko nii sànc la, incha allahu taala dañoo bëgg rek fekk àdduna di fekk ñuy dund rek alxuraan du fi jolli, loolu lañ yéene, di ko sàkku ci bokk yëpp ñu ñaanal ñu ak eggam ba niñ ko bëggee mu mel ni, waaye daal foofu lañ tollagul.
Daara ji naka lay doxee? Maanaam daara ji, maanaam kii programme njàngam naka lay doxee?
Waaw, programme mu njàng mi nag mooy programme li ñuy wax daara moderne. Daara moderne nag xëy na biñ ko yëkkatee mën naam yàgg na yàggul, waaye ñun dañ ñu cee fekkoon. Ndax programme bi mooy daara moderne mooy da ngay téye démb, ubbi ko ci tey. Mooy alxuraan mi nga xam ni jàng gi ak mokkal gi dafa am solo lool, ak donte fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ñi, waaye nag solo su sim am ci yar di yarub lislaam moo waral Seexul Xadim ak mboolem ñu baax ñëpp fonkoon ko. Moo waral ñu jël système boobu. Mooy lan? Xale yi dañ leen di téye ci biir daara bi, bu seen waajur di leen indi it dañuy am lu ñuy participer par mois, weer wu ne. Loola mooy li nga xam ni téye gi ñu leen mën a téye ba duñ nekk ci mbedd mi di yalwaani, loola waajur yi ñoo tax ñu mën ko. Loolu waajur yi ñoo tax ñu mën ko. Kon système boobu ci lay doxee ci wàllu li nga xam ne boo fiy dugg fonctionnement bi noonu lay doxee. Bu dee wàllu programme mu jàng it nag, tahfiz la ñuy wax, mooy suñu priorité. Ndax xam nga ñetti at yu njëkk yi moom doo jàng lu may alxuraan. Boo duggee sa ñeenteelu at te sa waajur bëgg ko te fekk sa alxuraan sori, am na classe bu fi nekk boo xam ne da ngay am initiation ci alxames ak ajjuma, ngir boo taree rek ci sa ñeenteelu at wala maximum juróomi at nga mën a dugg ci classe boobu. Nga xam ne da ngay def, boo taree bañ jox la sa diplôme, da nga ci tegaat yeneen 3 ans mën a am entrée en sixième. Nga xam ne tey da ngay sa cursus scolaire dara, bu fekkee ku bëgg diine jiitu ci yow la, te li nga xam ne mooy doxalin àdduna du la rawit, loolu mën naa am. Te loolu Yàlla dogal na def nañ ci ay réalisation yu concret yoo xam ni daaw rek am na ñaar ñu fa am certificat, ya ko jiitu woon amoon ñu ko fa am, te dañoo mokkal alxuraan ba noppi. Xëy na sax dama ragal ni am na ci ñoo xam dañ leen a affecté fële ci lycée Sëñ Fallou Mbacké, waaye bu fekkee wàcc na, bu ñu la fekkee danañ la ci jox kenn mu jàng nga dégg ba noppi mu wax la mustawaam ci wàllu fi mu toll. Kon bu dee ci programme noonu lay doxee, mooy dafay mel ni 8 ans lay doon. Loolu mooy doon programme bi nga xam ni moo nekk ci li ñuy wax daara moderne. Moom nga dégg état bi di ko wax te sotteegul, waaye daanaka fi ne ni ngi ci cappaandaw ja ngir mën a jàppale daara yi. La ca teguwaat it mooy njàng mi ni ñu koy defee ñun ci wàllu alxuraan ji ci at yu jëkk yi nga xam ne, ndax alxuraan pour jàng ko mokkal ko faw nga def ko na ko waa démb daan defee, ndax faw dañuy yeewu njël, dañuy yeewu ay 4 heures du matin, 4 heures et demi, jàng ba julli fajar. Fajar gi nag xam nga day soppiku léeg-léeg, léeg-léeg 6 heures moins, léeg-léeg 6 heures ju tegal. Fii ñu toll nii 6 heures ju tegal la. Bu ñu jullee ba noppi fekk gaa ñi tari nañ, dañuy dem tëdd noppalu nelaw aslëf. Bu ñu nelawee ba 7 heures et demi ñu daal di yeewu, nga xam danañ nelaw lu mu gàtt gàtt waxtu, xale yi noppalu, ñu daal di yeewu sangu. Bu ñu sangoo ba noppi ay 8 heures, 8 heures et demi ñu ndekki, 9 heures pile ñu dugg classe. Bu ñu duggee classe dañuy jàng ba midi wala midi et demi ñu wàcc, dallu añ nelaw aslëf. Bu 3 heures ñu jógaat dugg ci classe bi jàngaat ba 17 heures. Comme waxtu wi ñu jàng ba 17 heures ñu wàcc noppalu. Bu timis jotee muy marax 19 heures ñu duggaat classe jàng ba 20 heures et demi. Loolu it mooy daw ci bis yëpp, la ko tàmbalee gaaw ba àllarba. Alxames ajuma duñ ko jàng, ndax comme niñ ko daan defee rek, bis yi mooy suñu bis noppalu. Dibéer ci ngoor it duñ ko jàng, ndax li ëpp ci waajur yi ci la ñuy seeti seeni gone. Noonu daal la barnaamij bi doxee. Noonu daal ba ndax mooy tax. Waaw, man de defe naa daaw ji bi ma xoolee, ndax xam nga daara ji boo ko dee xool fi ne am na, ndax 80 le 2 février 1996 ak léegi ragal na 20 ans yi jege na ko. Bu ma ko mujjee xool daal defe naa ni 200 nit bu ma gisee liste bi ma bindoon daal, ndax barab bi ay nit jàng nañ fi ba di fi jàngale ba mu yàgg ñu dem ber seeni daara. Ñooñu ñu ngi foofu ci parcelle, ku mel ni Serigne Cheikh Ndiouk fii la doon jàngee, ma nga Parcelles Assainies di fa def liggéey bu rafet.
Ak ñeneen ñu baree bari, moom laa ci cité rek, waaye am na ñeneen. Ñaareel bi am na kuréel bu fi nekk boo xam ni ay kilifa lañ di ay Mbàkke Mbàkke ñoo xam ni macha Allah seen wëllërey maam yaa tax ñu jàpp daara ji, ndax seen maam dafa amoon kóllëre. Loolu it feeñ na ci ñoom. Ñoom it def nañ fi benn kuréel boo xam ni fi lañ jàngee ba wattu, te ñoom ñëpp ay borom kër lañ. Kon daara ji am na diir di fi jàngee daal, xam naa ne lu mu gàtt gàtt 200 nit yi moom ci ñu mokkale, loolu moom jàppoon nañ ko. Waaw, ndax ay promotion yu bari la, te at mu ne yii léeg-léeg juróom-ñaar lay doon, yee juróom-ñett, buñ ko xoolee daal motoon na 200 personnes.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Djily Niang. Waaye bëggoon nañoo xam itam jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji dund. Xam naa ne bi mu ubbeeg léegi yàgg na, waaye maanaam jafe-jafe dafay aada ci daara. Daara joo dem rek da nga ko fay fekk, day am jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy dund. Bëggoon nañoo xam jafe-jafe yooyu ndax daara ji ñu ngi koy dund.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga dund ni àdduna moom li xew ci daara rek moo xew fu bari. Ñun nag jàmbat xam naa ni dañ ko dul ñeme bu baax, ndax suñ borom moom ku bëri sutura te mi ngi ñuy suturaal. Duñ wax ni daal soxlawuñ dara, waaye it ñemewuñoo jàmbatal suñ borom dara it nag, ndax ñun ñëpp mi ngi ñuy xettali te ñu ngi ci ron sutura Sëñ Tuubaa soosu nga xam ni moo waxoon ni asbil suturi aslih umuri kasir xuyóori bilaa kidaay. Ñu ngi ci ron loolu, moo tax njàmbat li moom duñ ko sañ a def. Waaye nag buñ ñu laajee fu ngeen bëgg a dolli ko, mën nañ koo wax. Ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm ci lépp te di ko tuubal, waaye nag ñemewumaa jàmbat. Ñu ngi ci ron sutura Sëñ Tuubaa daal. Bu ngeen ñu laajee fu ñu bëgg a dolli ko nag, ndax dolli ko moom fu ñu bëgg a dolli ko moom, ah waaw, xam naa ni lu mel ni bâtiment bii de moom, ah ñu ngi koy tabax te daara rek ko tax a jóg. R+2 la boo xam ni gis nga fi ñu ci toll, am na réalisé nañ moitié bi des na. Loolu moom ku bu doon bëggee dimbale daara ki bëgg leen a dolli, boo ñëwee foofu danañ jël. Ah, boo ñu bëggee dolli ci wàllu lu gone yi jëfandikoo it nag, ndax dépense yi diis na, ah loolu it boo ku ko indi jox ñu ko, dañu la ko ci defal. Moo xam ceeb la, moo xam diwlin la, moo xam lu ñuy jëfandikoo. Ndax wax dëgg Yàlla waajur yi fi indi seen doom yi it fàttewuñ leen, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp la ci ëpp bu amee ñu koy kii it bëriwut, te loolu moog àdduna ànd, comprendre nañ ñëpp, ndax Yàlla moom ñu ngi suturaal. Ndax damay wax toujours ni njàmbat lu ëpp li baaxut, ndax bu ñu waxee dëgg it daara Yàllaa ko yor, te it barkeb sëriñ bi ñun dañoo bàyyiwut. Ndax léeg-léeg nga toog fii nit jaar fa jóge fa indil la xaalis jox la ko ngir Yàlla ak la nga nekk alxuraan ji ak barkeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ñu tiim. Waaw, loolu moo tax ñun mën naa am bu fee amee jafe-jafe it fee am na kii. Kon tudd ni jafe-jafe amoo ko, waaye bañ a tudd xéewal yi Yàlla di indi it, ndax Yàlla moom lim dige da koy def. Man daal Yàlla ñu ci bàyyi te moo ñu ci taxane, waaye xam naa ni it mi ngi ñuy suturaal. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko tuubal te di sàkku ndolleelam. Bâtiment bi daal ak nekkinu seetu gone yi ak wàllu santé ak gën a am luñ jox jàngalekat yi ak luñ jox ñi ñu àndal liggéey bi, muy ñiy togg ak ñiy fóot ak ñiy def lépp, ndax xéewal yi nga xam ne moom lañ leen yéene, bu ñu sañoon fu nit nekk ci entreprise dafa am xéewal guy tax nga mën a yor sa kër, war a dem ba yor sa oto bopp, te du tee da ngay xëy di ab surveillant dong ci biir daara. Loolu ñun loolu la yéene bu ñu sañoon. Moo tax kon li ñu am par rapport ak fi situation bi toll des na lu bari, waaye nag duñ ko jàmbat kenn. Yàlla mi nga xam ne xam na lépp tam léef yi yëfam la, moom lañ koy tuubal ci kanamam, di ko soroxlu, di ko sant ci lim ñu jot a jox, di ko wax rek la sëñ Mbay Jaxate waxoon sang bu tedd ba: mooy naa la may nga ma, tuubal naa la lii ma la mooy, tey sant lii nga ma may, jéggal ma may maati. Loolu daal la ñuy waxaat suñ borom. Ñu ngi sant ci lim ñu may, di ko tuubal, di koy saraxuwaat mu dolli ñu. Ñu ngi koy sant daal, di sant ñëpp nag, mboolem ku fi mas a dugal loxoom rek ñu ngi lay sant bu baax, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn, waaw.
Jërëjëf Serigne Djily Niang, macha Allah. Mu mel ni que ay kàddoom buñ ko dégloo rek dañuy gis ne mu ngi ci biir aaya bi: wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala yebal ay jaamam ñu fekk la ci daara ji xéewal gu yaatu yaatu. Dañ lay bàyyi rek nga daal di joxe numéro daara ji, bu fekkee am na numéro compte itam nga daal di koy joxe, nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa indi sa doom ci daara ji mën a jaar ci numéro yooyu. Képp koo xam ne bëgg ngaa jël sa alal def ko waqf mën nga jaar ci numéro yooyu.
Képp koo xam ne itam bëgg ngaa liggéeyal suñu borom ci alxuraanam ji, nga jaar ci numéro yooyu. Su ko defee di ngeen mën a jot daara ji directement. Su ko defee nga daal di tàggoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci émission Kaddu Daara yi, gën a ñaaxaan mbokk yi itam, xam ne macha Allah, nekkul ne da nga war a yëkkati sa njaboot rek yóbbu ko ci daara. Boo ko yóbbul ci daara nga jàpp ne maanaam defaloo dara alxuraan. Ki yëkkati alalam def ko ci daara ji ngir doomu jullit yi jàng alxuraan, mu mel ni ki kon yéene ba nga amoon ngir yëkkati sa doom yóbbu ko ci daara ji, yéene boobu ba tey ma nga fa. Te suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon ñu bàyyi la nga daal di joxe numéro yi daara ji, gën a ñaaxaan mbokk yi, daal di tàggoo.
Waaw, jërëjëf. Xam naa bu dee ci numéro téléphone moom, da ngay woote ci 77 551 23 13, 77 551 23 13. Bu dee nag ci wàllu numéro compte, daara Cheikhul Khadim am na compte boppam boo xam ni ma nga ci banque islamique. Boo defee 44 77 4 rek, 44 77 4, daara Cheikhul Khadim, defe naa loo ci dugal it dana egsi ci daara ji. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wal tuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi wa aqdi bi xaajati kulli muslimi. Di la sant bu baax nag, di la gërëm, di la ñaanal tawfiq ak taysir, di bég lool nag ci sa teewaay, ndax gis nañ liggéey bu rafet bi ngay def, mu ànd xam-xam ci ndekki léeg lépp. Waaye nag dañoo daanu tey, ndax wax dëgg Yàlla, biñ gisee alxuraan ji gone yi di ko yëkkati, maanaam jooy yi nga fi def, wax dëgg Yàlla loolu dafa raar lool ci jamono bi. Dañuy fàttali aaya ba nga xam ne suñu borom day wax ni innamal muminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Loolu dañoo yem ci yow lool, moo tax yow it yàlla na la Yàlla sàmm te aar la. Barabu liggéeykaay ba ngeen nekk it, Yàlla na ko Yàlla yëkkati fu ngeen bëgg mu egg fa rek, Yàlla na fa dem ci barkeb Cheikhul Khadim mi nga xam ni moom ngeen nekk ci ay service am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Djily Niang, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moo nekk fii ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Cheikhul Khadim li tahfiizil Quran wa tarbiyatil islamiya. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu taxawal ñu ko, sàmmal ñu ko, fayal ñu ko, ndax lu toll ni kii ay doomu jullit lu jël ci lu toll ak 200 te pareego di leen jàngal alxuraan, di leen teg ci yoon, di def ci ñoom yar bu baax ak i teggin. Kon mu mel ni ki li jullit war a def, def na ko, te moom moo di jàngale alxuraan, ndax moom wax ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Kon mu mel ni ki sant nañ ko bu baax a baax, jaajëfal ko, sant mboolem koo xam ne rek yaa ngi doon ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, waaye di ànd ak ñun ci émission Kaddu Daara yi. Kon xam naa dañuy daal di ba tey rek dugg ci daara ji nga xam ne sunu mbokki taalibe yu góor yi ñoom ñoo fi nekk. Ñu daal di leen taataan suñu micro, ñu daal di ñuy jàngal alquran. Lépp loo xam ne taataan nañ ko fi rek, yàlla na doon yiw, yàlla na doon barke, yàlla na doon itam yërmande bu dooteeku waat suñu kaw, ci kaw daara ji ak ñun ak yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen émission Kaddu Daara yi. Kon daara jaa ngi noonu, fa ngeen daan jaar rek jaar leen fa ci daara ji, numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf incha Allah. Kon sëñ Laay, ñu egg ci biir tuut tànk yi.
Bismillahi inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Sayyidina Muhammadin sayyidil kawnayni min qurbin wa min ajab. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen ngi seetaan Bichri TV, di profité di rafetlu seen liggéey. Min nañ leen wala daan nañ leen seetaan si ay interview yoo xamante ne yéen a ngi koy def, muy lu am solo. Kon bokk ngeen si ñi nga xamante ne bu ñëpp meloon ni yéen, mën nañ ne kon islam dina nokkiwaat, ne surtout liggéeyu alxuraan bi nga xamante ne yéen a ngi koy def. Ndax man maa ngi si fàttaliku benn rek boo xamante ne seetaan naa ko, ngeen invité kenn te lépp alxuraan la woon. Kon bu ngeen dikkaatee tey si alxuraan, kon dañuy firndeel ne rek yéen da ngeen di liggéey si alxuraan. Kon tam di leen ñaanal rek, te xam ne ndagam suñu borom moo wax ne, moo wax si xadisul kursi ne: wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi xawni axi. Moo ne képp koo xam ne dimbale na sa mbokkam jaam, sa borom dina la dimbale. Kon kuy dimbale alxuraan nag, jàppal na suñ borom dina la dimbale.
Kon xam naa ne dañuy gàttal wax ji rek te woo benn taalibe, moo di Nasir Saaxo, ñëwal jàngal ñu ay sooraat.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله العظيم.
Bismillah, macha Allah. Kon Ibrahima, ñëwal jàngal ñu ay sooraat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. صدق الله العظيم.
Billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin saydina Muhammadu rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, yéen ñi nga xamante ni yéen ñeenay waa Bichri TV, di leen ndokkeel baax ci ñëw bi nga xamante ni ñëw ngeen ko fii tey jii ci daara Seexul Xadim. Di nuyu bu baax tamit téléspectateurs yi nga xamante ni tamit ñu ngi seetaan télé bii di Bichri TV. Ñu ngi, man maa ngi tudd Serigne Modou Seck, nekk fii ci daara Seexul Xadim di fi jàngale. Waaw, man nag xam naa du présentation bi sax du gudd noonu, ndaxte jàngalekat alquran la, fi laay jàngee, fi laay jàngalee. Loolu defe naa mooy li gën a gàtt, gën a matale. Di leen gërëm baax tamit nag ci seen liggéey, di rafetlu bu baax tamit lii, ndaxte dafa am solo tamit trop sax nga ñëw daara alquran fekk nit ñu toog di jàngale, nga dugg ci seen biir pour xool ba xam ñoom lan la nekk ci réew mi. Comme Yàlla def na réew mi moom, ginnaaw Yàlla, ñi jàng alxuraan ñoo ko téye. Loolu moom dañ koy wax rek te duñ ko wax sax te dee, dañ koy wax te dund, parce que mooy dëgg. Ñi jàng alxuraan ñoo téye réew mi, ndax bu fekkee ni suñu borom mën na jël am mbugal bu ko wàcce ci benn dëkk, am ku jël doomam dugal ko ci daara, mu fam mbugal moom mu naroon def ci dëkk boobu, mu daal di koy bàyyi ngir waajur wa jël doomam yóbbal ko ci daara ja, sëriñ ba dalal ko. Loolu kon leer na nañ que ni ñoom ñoo téye alxuraan. Te tey foog naa tamit suñu borom wax na ci alxuraan daani: wa maa kaana laahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana laahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Nee na bu ngeen nekkee di ma mooy, danaa leen fi bàyyi comme yonente bi mi ngi seen biir, waaye nag bu fi yonente bi jógee, Ñi nekk seen biir di jéggalu, ñooñ laay tiit ba du ma leen mën a, ñooñ laa leen di tiimee, maanaam mooy tax ba du ma leen mën a mbugal mbugal yi ma leen mbugal. Te foog naa ku jàngul alquran wala jaaroo ci daara wala jàngoo diina doo mën a xam sax Yàlla ba koy jéggalu. Kon ñoom loolu rek firndeel na ni ñu jàng alquran ñu ngi tax suñu borom mbugal mi mu fa nar a wàcc rek mu daal di koy fànk. Beneen bi des tamit mooy dëgg la, kilifa diine yi nekk ci réew mi, suñu borom mi ngi leen di bàyyi xel bu baax ci réew mi ngir ay jafe-jafe, waaye tamit nan xam ni kilifa diine yooyu suñu borom dëgg la mi ngi leen bàyyi xel ci bu baax a baax ci jàmm ci réew mi, waaye ñii di jàng alquran la ci jiital, muy ndongo daara yi nii. Kon yéen waa Bichri TV bi nga ñëwee ngir fësal loolu, war ko wan askan wi, nit ñi xam ko, déglu nit ñi tamit ñu mën a wax seen ay kàddu, loolu lu baax la, liggéey boo xamante ni suñu borom rek moo leen ko mën a fay. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla suñu borom fay leen loolu nga xamante ni yéen a ngi ko ci mbébét te yéen a ngi ko ci bëgg. Mu nekk lu am solo tamit, ndax tamit il faut ñu fàttali benn affaire tamit. Réew mi dafa ne am ñaari taxawaay yu fi taxaw, ñiy jàng alquran ak ñiy jàng école. Léegi comme Yàlla def na ñiy jàng école moom, ñoom sax du nit ñi ñooy jékki-jékki di leen jug di leen fekk, moo xam presse réew mi ak ñu mën doon rek, di leen fekk, di leen interview, di leen laaj seen soxla, di leen laaj seen xalaat ci réew mi ñu koy wax. Man de mosuma gis benn jafe-jafe am ci réew mi, lu demee ni assemblée dara xew fa wala président def dara wala leneen, ñu ñëw interroger président sëriñ daara yi di leen laaj nan leen nan ngeen gisee li président def lii wala waa assemblée. Li may dégg daal mooy étudiants yi lañ laaj wala élèves yi nangam sangam, te moo ne réew mi ñun ci leen dëkk te tey fi leen ci Sénégal lañ bokk. Loolu laa bëgg a wax. Moo kon yéen bu ngeen ñëwee def lu mel nii, fësal réew mi, liggéey bi nga xamante ni sëriñ daara yi ñu ngi koy def ci Sénégal te mu nekk lu am solo, lu ñuy def lu gërëm leen, sant leen te ñaan Yàlla mu kàttanal leen ba seen télé bi fi mu jëm yéen a ko xam, Yàlla na ko Yàlla àggale lépp ci barke Seydina Muhammad, barke Borom Tuubaa. Waaw, am naa ñetti xale yu ma leen bëgg a kii pour ñu tari leen alquran rek. Ñu commencé ak ki nga xamante ni moom moo di Mohamed Gueye pour mu mën a ñëw am ay aayum tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء ما كانت أمك بغيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سورة العصر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاء نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barke Borom Tuuba. Ñi nga xam ne ñooy Bichri TV, ñoo ngi leen di dalal. Nee nañ leen dal leen ak jàmm ci daara Cheikhul Khadim. Ñun nag liñ ci mën a wax mooy ñun ay parents élèves lañu, ñoom waajuru tuut-tànk yi fi nekk. Moo tax ñu jël ci kaddu pour wax ci. Liñ ci wax itam nag mooy li nga xam ne loolu lañ ci xam te it wér na ci ñun. Yàgg nañu ci liggéey bi, liggéey bi lu yàgg a yàgg la, sant nañ ci bu baax a baax. Mën nañu ne liggéey gi lu jiitu tey ay tuut-tànk yoo xam ni Yàlla dogal na jaar nañu fi, Yàlla dogal ñu mokkale fi alxuraan ak itam yar di yari diine boo xam ne daa màcc ci yaru Seexul Xadim. Loolu daal ñu ngi koy séede ne daara Seexul Xadim loolu bokk na ci liggéeyam. Loolu moom ñu ngi koy séede ñun ñi nga xam ne ñooy waajuru tuutànk yi. Te it sant nañ lool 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 ki nga xam ne mooy seen Sëriñ Jiili Ñang ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Yàgg nañu ak moom lool lool ba dem na sax ba mën nañoo wax ne ay parents élèves, waaye nag dem nañu ba fi mu ne nii liggéey gu muy liggéey ñun ci suñu bopp dañu bëggoon sax su fekkoon ne mënoon nañoo def ay jëm yu bari sax dana ñëw jàpp ci liggéey bi, parce que ni rafetool rek liggéey bi. Kon nag loolu daal la ñu daal séede. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen Bichri TV, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jiital ziar bi ak nuyoo bi seen kilifa di Sëriñ Madiamal Mbaye mi nga xam ne xam nañ ko bu baax. Taarixu sax, wax dëgg Yàlla, seen Mafatul Bichri bi nga xam ne moom la leen Sëriñ Modou Mamoun Mbacké Falilou tudde woon fële ci Amérique, mu doonoon taarix, waaye loolu sax am na solo ñu war ko wax te ñu kontaan lool, am mbégte tey bu ñu ngeen ñëwee fii ci daara muy daara Cheikhul Khadim, jiital ci Serigne Jili Ñang bi nga xam ne moom mooy suñu kilifa, di suñu lépp, ñu mën a am sañ-sañ jël suñu njaboot ñëw jébbal ko ko ngir mu mën a def ci moom alxuraan. Ñuy ñaan kon ci barke alxuraan, yal na Yàlla may leen kàttan ak wér. Yéen ñi seq liggéey bi ak moom, yal na Yàlla gën a dooleel. Te xam nañ seen yéene ci lislaam, ndax wax dëgg Yàlla télévision bi moom ko ku koy suivre ci internet, wax dëgg Yàlla di nga gindeeku ci lu bari, ndax événement du la raté, te ñu ngi fay jàngale diine rek. Kon yéen Yàlla na Yàlla sàmm. Ba tax kon alhamdulilah dañuy ñëwaat rek ci ordre du jour bi ak tey jiit seen ñëw. Ñoo ngi leen di dalalaat bu baax ci daara Cheikhul Khadim, di amaat mbégte bu rëy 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 rëy.
Taarix tuuti ci daara ji, xam naa ne Serigne Djily mi nga xam ne moom moo seq liggéey bi ak ñun nii, ñun dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom may ko kàttan, may ko wér, ndax moom de ndono gi nga xam ne ndono na ko ci maamam, tey jii it mu wasaarewu tey ba ci moom, jaati borom jamono Serigne Saliou Mbacké, ba suñu borom def mu làq ngërëm ba mu joxaat ko ci ndigal muy wéy liggéey bi fii. Bokk na ci ñoom ñi nga xam ne à part ku ñuy wax Serigne Cheikh Gueye Parcelles Assainies, moom Serigne Djily bokk na ci internat yi nga xam ne ñoo fi jëkk, mooy jël ay ndongo di leen dajale di leen jàngal. Mu daj ci nag lu nekk ci ba muy métti lool, mu nekk ci di yëkkati di daanu, di yëkkati di daanu, ba Yàlla tey def di alhamdulilah ñu am daara ji. Waaye daara ji nag moom Yàlla dafa njëkk def moom li mu jaayanteel suñu borom rek mooy fexe képp koo xam ne jox na ko njabootam rek mu def li nga xam ne mooy Alxuraan ci moom. Loolu nag moom ba nga ñëwee ba jébbal ko sa njaboot rek, moom li mu njëkk def rek fabu na rek daal di koy jël te bañ laa teg dara. Waaye nag lu mënta ñàkk, ndax gannaaw njaboot moom dafa loo xam ne ñu ñëpp xam ne li ci nekk, ndax ku ne mën a jël sa doom jox ko ab nit ne ko defal na ñu mu Alxuraan, war na ko lu mënta ñàkk loo xam ne kat maanaam mar nga ko war na si diggante ak moom. Moom nag sañul tëb tëb ñëw ne kat lii lañ fi joxe wala lii la ñu war fi def, lii lañ fi war a def. Moom de ba mu nangoo rek nangu na, jël na sa doom def ni ci muy def, bàyyi na parents yi nag ñoom nag ñu seet li nga xam ne ñoom attan nañ ko war ko def seen doom ngir wàllu ndund xeet yi ni mel, ñu mën a maanaam di jokkalante ak moom ci loolu. Waaye nag moom loolu yëpp sax xaaru ko, ndax kat li ci ëpp ci ndong yi ngeen di gis, lu ci ëpp mun nañ wax ne social la, ci ñoo xam ne jëlal na leen seeni njaboot di def ci ñoom Alxuraan, ba pare def ci ñoom nag ndund, ba pare def ci ñoom faj. Loolu lu metti la, waaye moom du ko jël lépp wekk suñu borom, jaayante ko Yàlla suñu borom ba tey ji alhamdulilah mu ci am ay promotion yu bari. Ci biir loolu it gis ngeen ni daara Cheikhul Khadim moom ci boppam jëmmam ji dem na ba Yàlla def am na fi ONG boo xam ne ONG AGF la tudd, mu nekk ONG boo xam ne macha Allah mu ñoom seq ñu ko seq ñu bari, ñu ay partenaire. Daara ji nag ba nekk partenaire ci biir ONG boobu. Moo tax li ci ëpp moom boo ko dee gis bailleur yi ak yi nga xam ne ay nitu Yàlla lañu ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoom Alxuraan rek leen saf, ñu jël seen dërëm ak ñaar dërëm di ko andi ci Alxuraan. Dem na sax boo yu ci ëpp sax dootul sonal te maanaam du musul sax sonal parents yi, musul laaj benn parent. Parents yi fii bu ñu doon setti ci ndongo yi ñu ci bëri, moom ak parents yi ñoom Yàlla rek xam na. Maa am na si ñoo xam ne moom lu Yàlla xam rek doy na. Am na ñoo xam ne xëy na dañuy jël seeni doom andi ko fi, amaana am nañ fi ay arrière yu bare bare, waaye nag yooyu du ko mësi tudd, du ko bëgg sax ku ko tudd. Day xam ne rek gannaaw moom Yàlla suñu borom moo andi njaboot gi fii, kon la leen di dundal suñu borom moom moo koy def ci ñoom. Waaye nag ñun parents yi nag dañ koy sant bu baax, di sant it soxnaam bu baax a baax a baax, ndax moom mi yaroo ci daara Soxna Jaara, moom it mokkal Alxuraan ba Yàlla def tey jii mu ñëw di ko jàppale ci liggéey bi. Mu doon jàppale goo xam ne it ak xol ak yéene la koy def, ndax moom dafa amee njaboot. Waaye nag musuñoo ñëw gis ñun parents yi, ñu ñoom ni muy jàppee doomam yi noonu la jàppee suñuy doom. Loolu tamit lu ñu ci sant la, ndax daara ji gis ngeen ko yéen, yaakaar naa constaté ngeen ko ci wàllu hygiène, teg ngeen ci seen bët, ndax daara ji du ñu may kenn koo xam ne day andi négligence ci doomu jàmbur yi. Bu dee xale yi, gone yi, boo leen gisee ni ñuy jàngee, macha Allah, sëriñu daara yi ñu ngi leen di surveiller comme ni ñu di surveiller. Li ma ci bëgg a rax rek tuuti rek ci te laay tëjee, te xam ngeen ni internat yi ak daara yi léegi sax dem na ba dugg ci plateforme gouvernementale. Léegi dañ ko insuré, dugal ko ci biir liggéeyu maanaam nguur. Bëgg nañu daara yi léegi internat yépp ñoo am reconnaissance ba pare nguur gi ñëw dugal ci ñoom programme boo xam ne ñu ngi ko doon def ay études yu bari, ñoo ñu ciy bàyyi xel. Waaye ñoom sax ñu fekk ci nañu ci bu yàgg ñu nekk ci programme boo xam ne ñoom bu ñu ñëwee ak ñun méngoo na lool ci la ñuy def. Kon yéen waa Mafatul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen santaat, di leen gërëmaat. Te nii ngeen defee reportage bi ci liggéey bi ànd kook daara ji, ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom may leen kàttan ak wér ci barke Seydina Muhammad, barke Xaadim Rasul, barke maanaam Alxuraan bi nga xam ne moom lañ fi doon jàng, moom lañ fiy jàngale, di ko jàngale. Ñaan rek incha Allah, xam naa ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon fii moo nekkoon daara ya Cheikhul Khadim li tax fiisil Quran wa tarbiyatil islam.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci émission Kaddu Daara yi. Kon mu mel ni kii daara jaa ngi noonu, gis ngeen ko, tout tànk yi jàng nañ alquran, macha Allah. Dégg ngeen itam sëriñ bi li nga xam ne wax na ko ba mu tàmbalee jàngale ak léegi, ñi nga xam ne jaar nañ ci ay loxoom mokkal alquran toll nañ ci 200, macha Allah. Di sant bu baax itam parents de l'élève yi nga xam ne macha Allah ñoo jëloon kàddu doon ci wax, mu nekk loo xam ne itam lu am solo la. Di sant itam soxna Layla mi nga xam ne moo yore daara jigéen ñi. Di sant bu baax a baax soxna Maam Jaar Touré mi nga xam ne itam moo ñu jokkale ba ñu yegsi ci daara Sëriñ Jili Ñang. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal itam képp koo xam ne rek yaa ngi doon seetaan émission Kaddu Daara yi. Kon daara jaa ngi noonu, di leen xaar comme ni mu leen da xaaree ci yeneen i daara, macha Allah. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jaarale mbir yi rek fa mu ko daan jaarale, ci ñu jàpp ci daara yi, def ci seen alal, waaye def ci itam seen yëg-yëg ak seen mën-mën, wala sax xel mu rafet nga def ko ci, wala sax nga am tout tànk boo xam ne war nga ko mën a indi ci daara yi. Su ko defee nga daal di jaar ci numéro yooyu nga xam ne moom mooy daw ci suuf, képp ku ci jaar di nga jot Serigne Djily directement, macha Allah. Xam naa nag gaa yi ngi naan kii moom dama koo xàmme, Serigne Djily mooy ki nga xam ne mooy ànd ak yéen ca télévision Lamp Fall, macha Allah. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte itam duggaat rek ci biir daara yi. Di sant bu baax a baax Serigne Ablaye mi nga xam ne moo ànd ak ñun ci émission bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal. Di sant itam sëñ Madiama ma nga xam ne ma nga ca régie ba, macha Allah, di ko jaajëfal. Di sant itam soxna Billo ndey daara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ndey daara yépp. Di leen jox xam naa dig daje rek incha Allah beneen yoon seen émission Kaddu Daara yi ak soxna Jamilatu Jaxate. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل، فاسأل بني.